Jërë ngeen jëf. Député Seydina Fall tama ëpp koy buum jamono ji. Ubbi L'Observateur. Honorable député Bougazelli taqal nañu ko ba mu ne ripp ci coowal faux billets. Section recherche gendarmerie Colobane fa la yendu démb. Dafa demoon Assemblée nationale ngir waroon a teewee jaar gi ministre des Transports maître Oumar Youm waroon a jaar ci kanamu député yi. Gendarme yi dem assemblée, toogaanu ko bàyyi ba mu génn, ñu jël ko yóbbu section recherche. Li ñu koy tuumal mooy nee nañu dafa bokk ci ab réseau buy defar ay faux billets fii ci réew mi. Nee nañu du moom rek, moom la ak yeneen ñeenti doomi Sénégal. Ca ñooñee am na ci benn rappeur bu siiw, am na it beneen waay boo xam ne ci réewum Burkina Faso fa la cosaanoo. L'Observateur nañu moom Seydina Fall, bi ñu ko yóbboo gendarmerie 14h30, téye ko fa ci garde à vue. Ci ngoon gi ca la ñu ko bàyyi mu ñibbi, waaye dañu ko convoqué waat tey ji 11h ci suba. Moom honorable député Seydina Fall Bougazelli war naa delluwaat section recherche bu gendarmerie Colobane. L'Observateur nañu am na nag ñu ne ay boromi daraja yu nekk fii ci réew mi ñoo ko defal intervention. Am ñu ne député bi mu doon moo tax mu mën a ñibbi bàyyi fa ñeneen ñi. Waaye ak lu mu ci mën di doon, li ñu ko bàyyi mu ñibbi, ñu téye fa ñeneen ña, neexul ñi ñu fa téye. Le Quotidien nañu ca section recherche fa, Le Quotidien nañu ca section recherche fa la député Bougazelli di siéger. Le 5 4 3 0. Le Quotidien nañu ca section recherche fa la député Bougazelli di siéger. Fanaanul gendarmerie démb, waaye fa lay xëy tey ji. Nee nañu nag président Macky Sall, bi mu yëgee coow li, mbetteel ak mer la boole. La Tribune nañu député Seydina Fall Bougazelli mi ngi ci coowal faux billet lu rëy. Moo waral gendarme yi section recherche yi arrêté woon ko démb, libéré ko ci ngoon gi, convoqué waat ko tey ji ci suba si. Enquête dina kay nañu waxi trafic faux billet tax na député Bougazelli mu nga ci biir këpputal ga. Waa section recherche ñoo ko piégé, jàpp ko loxo ci poste ca Ngor. Xaalisu faux billet bi ñu koy tudd, enquête nee nañu mi ngi toll ci 32 milliards ak lu tekk. Libération nañu moom député bi caaxaan génnewu ko ci coow li. Ni ko gendarme yi jàppee tax na soxla wu ñu lever immunité parlementaire am ngir mën ko yóbbu ci yoon. Libé nañu ca Assemblée nationale fa la ko gendarme yi bett, muy jël ay faux billets di ko jox waa ji ko ko war a raxasal. Ba ñu ko jàppee it fekk nañu ay faux billets ci coffre otom. Les Échos nañu am na yeneen juróomi nit it yu ñuy tudd ci coow li, jàpp nañu leen ba ña nga ca garde à vue. Am na it beneen burkinabé bu ñuy wër te gisaguñ ko. L'Observateur nañu waaye député Seydina Fall Bougazelli weddina tuuma yi ba mu set wecc. Nee na ci li ñu koy tudd taqewu ci, laalewu ci, ay complot la ak pexem noonu. Bougazelli ne li xew moo di benn waay bu ñu naan Pape Malick Sy, ñu gën koo xam ci Kalz, dafay faral di dem Mali ak Gambie di indi ay basin. Moo ne ma dafa soxla ab terrain, ci laa jël terrain bu ma amoon ca Lac Rose tollu ci 400 mètres carrés, jaay ko ko, mu lànk ne du ma fay. Fu ne jaar naa fa ak moom ba keroog may dox dajeeg moom ville, mu yore ab oto bu bees tàq. Ci laa ko arrêté, indil ko coow, ñuy jàppante. Ma gis ci kanamu otom benn sac, ci laa këfe sac bi, confisqué ko, ne ko soo ma joxul sama xaalis doo jotaat ci sa sac bi. Bougazelli ne ci noone benn bés benn xaritam moom Kalz woo ma téléphone, ne ma dafa bëgg ma jox ko sac bi, nañu daje Ngor ndax dafa bëgg a jëlaat sac bi jaay ko Kalz. Bugaane fa ñu dajee ci Ngor toog di waxtaan, fa la ñu gendarme yi fekk. Mu ne it bi ñu yeggee gendarmerie ci lay soog a xam li nekk ci sac bi, ndax li ma ko yore yëpp te jiw ma ko ne Kalz dafa kànnaare woon sac bi. La Sénégal mel ne ku naan ñu kon député bi Bougazelli wax na ñaari wax, ndax dafa wax ne Samb mi yoroon faux billets yi moom la aaloon otom. Source waa nañu député Seydina Fall weddi na li ñu koy tuumal yépp, waaye bu ma nee ñaan boye boo mu ñaan lépp lu mu xam, ndax li ñu koy waxal bu dee lu am la, instruction la jëm. Ni ñu defoon ñoom Thione Seck ak ñoom Ngaaka Blindé, noonee la ñu koy def, jël ko yóbbu kaso mu toog fa xaar dogalub yoon. Yoon di justice ma ngay lijjanti bali fetal yi ñu tiire woon kër Abdoul Ahad Ka, maire bu Touba. Ubbil Vox Populi. Association des maires du Sénégal di AMS, yéenekaay bi nee nañu ñaawlu nañu jëf joojee ba fa ñaawlu yam. Démb ci réunion technique bu ñu doon def ca mairie bu Touba ci teewaay Aliou Sall, président Association des maires du Sénégal, fa la ñu defee ab communiqué doon ci indil Abdoul Ahad Ka seenu njàppandal, waaye di ca naqarlu li ñu ko def, sàkku ci yoon mu def ca la war. Coppite yi war a am ci permis yeeg carte grise yeeg matriculation oto yi, Observateur nee nañu am na nduxum ak lees waxul gu ci am, ndax li ñuy def bu sottee état bi dina jël ci askanu Sénégal 22 milliards. Maître Massokhna Kane, njiital SOS consommateur, di ñuy wax ci xët mu njëkk L'Observateur ne mbir yi boo koy seet soriwul ak njublang, maanaam ak arnaque. Mamadou Thiam rey na jabaram, Les Échos moo ko bind. Ca Malika fële mbir mi xewe. Yéenekaay bi nañu Mamadou Thiam dafa màndi ñëw ci kër gi te jóg jabaram dóor ko ba mu faatu. Jabar ji xale bu jigéen la bu tolloon ci 20 at. L'Observateur ne ko Aminata Ka la tudd.